Dal di am sa soxla soo xam ne yitte jépp moo di fii Yàlla. Boo dem nag ba kok nga xam ne yaa ngi xaar buli kiin, dootoo déglu dara nag, da ngay nacc sa loxo rek pour bul bi génn nga kiin. Soo terne yaa ngi bëgg a terne ak kok. Terne mooy ñaari ci ligne, boo amee ñett nag jëm ñeent kok nga. Boo kokee nag buy fugluwante bul bi war a tax nga kiin foofu, istixaal bi ngay am. Bu la sa papa nuyoo sax doo ko fay, bu la Moussa nuyoo doo ko fay, bu la Omar nuyoo doo ko fay. Su fekkee nag taxawal nañu julli nga toll ci diggante boobu noonu, seytaane nag seet na seet buum gu mu war a mën a jaar ci yàq nit ak xaritam, gisu ci bëgg na gaaw carte, gisu ci bëgg na gaaw sàngara, parce que dañ lay wax ba ñoom ñaari naankat yi, kenn ki bokk biteel bi ñuy waxtaan, dem ba ca ger gi toog tuuti, sàññi biteel bi, xel li premier tour, deuxième, troisième, mu saaga ko. Ñaari xarit fi romboon lëngoo léegi kat ñoo dal di saagante tuuti, kut penc tàkk fi ñu toogoon ci saasi. Yoon wu noonale benn gënu cee gaaw jaarale ko ci carte. Bisimilah, sa xarit la, ñu génne carte yi dawal, nga am ñaari as kii na mu tuuti wala muy carte xuñet, nga ubbi, waa ji raw waa ji ñaari yoon, poosam jeex, mu laaj njoll, nga bañ, mu ñëñ, ngeen daal di xeex. Ñaari xarit woon ngeen bi ngeen di commencé suye, mais bi yëf yi tas, kii fii la jaar di ñibbi, kii jaar fii di ñibbi, kenn tulul sa morom. Mën naa doxe ñaari boor. Wata xoo ragal leen laa Yàlla. Kan la? La si mooy ka nga xam ne toujours def na jiital leen yéen ñëpp ngeen teew ci kanamam bés penc. Jaala def na mu jël na. Am na ñuy firi ci lu xam ne shara, mais amul fenn min as dëgg la, min asmail mutaqarib. Dafa am tur yoo xam ne ay lasma yoo xam ne dañuy jege ne jegeñe boo xam ne bi bu ci ne mën naa firi morom ma, ni ki saara, jaala, xaama, kaana. Waaye kii day bañ, dañuy bañ ci lu ko arab pire ñu firee jaala shayara, mu jël na maanaam jaala def na laawu Yàlla lan al kahbata, néegam bale am ñeenti koñ. Kahba mooy néeg bu kaare. Maa ko def al baytu mu di néeg araama bu di bu ñu ormaal. Xam nga lu tax? Xiyaaman, ngir jéem a féetalee jaamu waaye nit li naa si nit ñi. Maa ko def garanti ko ci ku fa jubale looy def dina ko nangu. Ak lan def naa ci 12 weer, ñetti weer, ñeenti weer yoo xam ne dañ leen aramal, kenn du ci xeex. Wa shahra, ak weer al arama mu di sol xeqda ak sol hijja ak muharam ak rajab. Sol xeqda, xaaf gi mën ngaa jaar ci suuf ne xeqdata, mën ngaa jaar ci kaw ne aqdata. Wa sol hijja, hijja mën ngaa jaar ci suuf, mën ngaa jaar ci kaw, mais bu dee bële jaar ci kaw a gën, bu dee bii jaar ci suuf a gën. Sol aqdate gën a wér sol hijjati. Wa rajab maa def loolu xiyaaman lawum bi am bi annahum qitaalun fii, maay tere ku ca, maa ko def muy garanti. Wal hadiye, xeet yi itam def naa ko muy garanti bu ko kenn laal. Wa xalaida, ak xalaida, nit koo xam ne dafa ràngal boppam. Dañ daan def bu jëkk booba ñuy dogalaate dafa bari, mais lu bokk ci kaaba gi kenn du ko laal. Ñu daan def booy voyagé dem ci garabi kaaba yi, dagg ci lëf takkaayoo ko pour ñu xam ne da nga ràngal sa bopp ci lu bokk ci kaaba gi. La ngay sori sori kaaba ga, ormay kaaba gi nga yor, kenn du la laal. Mooy xalaida. Am na ët yoo xam ne itam seeni borom bu fekkee dañuy dem masalan ba war a àgg fi nga xam ne mooy Udaybiya, wala ñu dem bay àgg Tanim, place armalukaay yi, wala ñu dem ba dëgmal Muna, ñu karante, feebar am, ñu karante ujaaj yi, waruñoo mën a àgg. Gàtt yi ñu yoroon te muy hët yu daf ci am yoo xam ne dañ leen di defal ràng. Ràngal mooy nga dem ca jegeñ ba, ca wetu càmmoñ ba, xotti ca numéro, fab aw dàll Boole ko ndanaat takkal ko ko ci loos pour ku ko gis xam ne kii xalaa ida la, te xalaada dafa araam. Lu dul nga daje ku néew doole, ku doon aju lof, am na droit war ci ba ba muy demee. Yooyu Yàlla la neex mu jukki ko ci yëf yi, tere ko. Du dëgg? Saalika yii ma la tudd, li tax ma tudd ko pour li tax la moo ngeen xam ne dara ump ma, ndax foog ngeen ne waruma xam bi giléem, foog ngeen ne waruma xam hadiya, foog ngeen ne waruma xam xalaa yi, dama foofu ko tudd nag. Li tax la moo ngeen xam ne ana laa naka Yàlla yaalamu xam na maa fi samaawaati li asamaan yu juróom-ñaar, lu sew, lu mag, lu ndaw, wa maa fi la ak suuf juróom-ñaar, bàyyi ma nit ak it. Wa ana laa ngeen xam ne borom bi alimun xam ne bi kulli seen ci lépp lépp, alimun xam ne lii yéwénal seen diina. Wa alamu xam leen boole ci li ngeen xamoo ne anna laaha buur bi tere di santaane sadiidul iqaab, ku tar jiy dóor la. Wa ana laa ngeen xamaale ne Yàlla xafuurun rahim. Waaw, li tax mu jëkke ne ngeen xam ne Yàlla borom doole la te metti nay duma, door a wax yërmande, dafa jóge ci mbiru am am ak mën-mën. Am am ak mën-mën nag mën naa bewloo nit. Moo tax mun a tiiroo attention bi mu nettalee rey gileem ak fi ñu koy reyee, ku koy jotee noonu. Mu ne nag am am bi ngeen am ba mën loolu, bu mu tax ngeen continuer di tooñ Yàlla pour mën naa fay li mu laaj. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasu'ukum. Te it wa in tasalu anha ina yunazzalu alquran tubda lakum afallahu anha. Moo gaaw a baale. Ñaar yoon yu wax rek ne baale naa. Damay bañ ngeen dëkk di laaj nabi, di ko dëkkee laaj ba laaj ko loo xam ne tontu la bu ñëwee du leen neex. Te nag feek alxuraan a ngi ñëw, lu ngeen laaj dinañ ci tontu de. Kon nag bu leen laaj loo xam ne bu tontu lu ñëwee daf leen di metti. Bu leen def ni waa kër Moussa ya defoon di laaj gis Yàlla ba am lu leen ca dal. Bu leen dëkk itam di laaj Moustapha te fekk Jibril di ñëw. Laajoon nañ ko keroog ba aj wàccee, dañ ne bi al huwa waajibun fil umri maratan, ndax pour benn yoon la pour ci dund. Nabi ne bu ma noppeetee noppi leen, su ma nee waaw mu war, te ku ko deful Yàlla duma la. Parce que bañ ne Yàlla waral na ci yéen aj, dafa am ku ko ne al huwa waajibun fil umri maratan aw kulla xaamin maratan, dafa war at mu ne wala benn yoon ci dund. Laaj googu la ko nabi ne su ma noppeetee noppi leen, su ngeen diisalee Yàlla diisal, te bu diisalee du ngeen ko antan. Am na benn waay bu ñëwit mos ko laaj, wasaani ka su'aalu rajuli nabi, am na waa ju mos a ñëwit ne nabi an sama baay, fekk baay bi dee na, fu sama papa nekk? Nabi ne ko mu ngi ci biir safara. Ko loolu tontu ne ko te moo ko laaj. Waaw, ayna huwa? Fa qaala Rasulullah sallallahu huwa fi niir. Bu leen di laaj ay yëf yoo xam ne yi buñ leen tontoo du leen neex. Te kat su ngeen ko laajee jamono bi Jibril di jaabante di indi alquran, foog ñu tontu leen ci. Laa tasaloo, bu leen dëkkee laaj an ashyaa ci ay yëf yoo xam ne in tubda ndem tonteef na lakum ñeel leen ca la ngeen doon laaj, tusukum mu naqari leen. Te it wa in tasaloo, feeg yéen a ngi koy laaj, ndéem laaj ngeen an yaay ci yëf yooyu ngeen di ko laaj ina yunazzilu, diir bi nga xam ne mu ngi jaabante Jibril di wàcc quran alquran, foog tub dañu tontu lakum ñeel leen. Léegi nag afallahu anha, li ngeen jëkkoon a laaj bi lii laata ñëw baal naa leen ko. Wala Yàlla xafarun fom fakkoon bàkkaar la ci ku ko tooñ ba tuub, alimun ku lewet la ci yéex a dóor it ku ko tooñ. Li ngeen def am na ñu ko defoon jigu leen. Xat saalaha mosoon naa laaj ay gaay seeni yonent, mosoon naa laaj xawmun aw nit min qablikum jëkk yéen, ñu laajoon seeni yonent, ñu tontu leen, tontu ga jural leen génn ci lislaam. Sumas boobu ñu mujj kaafireen di weddi biyaay ci moom. Ñu dem. Dafa am nag gàtt yoo xam ne alxuraan da koy démentir te arab yi saxaloon ko, daganal yii, araamal yii, yii ñu sib ko. Te Yàlla ne mbooleem li ma bind di ngeen ko jàngi ca lan xam ca geen ba, mbooleem yi ma bind ci lu ñuy dox ak ñeenti tànk ñu di ko lekk, ñeent la te gisuma ci bu araam. Kon nag ñoom buñ ci wutee bahirati Ut ci saibati, ut ci wasilati, ut ci xaamin ñoo ko duur. Maa jaala bindul ci rab yi laaw Yàlla, ci jur ër yi laawu Yàlla, min bahiratin, ci giléem gu tudde bahira. Bahira toujours ñaare soowam dañ koy tere kudul ñuy toppatoo xërëm yi, kenn du ko rat te ñoom lañ koy jox. Amul benn giléem bu mu bind man Yàlla soow ma ñu di ko aye kenn. Wala saibatin, bindu may saiba, mooy boo xam ne dañ koy boyal ngir seen yàlla yi, nga xam ne kenn du ca teg dara, kenn du ca war dara. Wala wasilatin, binduma wasila, mooy jànqab giléem boo xam ne dafa taawloo doom bu jigéen teg ca doom bu jigéen, binduma it loolu de. Kooku itam dañ ne góor rekk koy lekk, jigéen du ko lekk. Wala xaamin, binduma kooyul giléem gu ñu wax xaam, day def bu tëbee 10 yoon, tëb bu nekk tandu borom ëmb, ñu tudde ko xaam. Aaye ginnaaw ga dootu ñu teg sëf, kenn du ca waar. Bu meddee ñu lekk ko ñoom ñëpp, bu mendul ba ñu rey ko, jigéen ñee koy lekk, góor du ko lekk. Yàlla ne yii amul, man xaw ma ko, xaw ma bahiratin, xaw ma saibatin, xaw ma wasilatin, xaw ma xaam. Xam nga lu fi ne la Sénégal yi nga xam daal ka fa weddi na ñu ñoom yeftaroona ñuy duur kasiba ay fen ala laay ci Yàlla ne bii gàtt lii, bii gàtt lii du dëgg nag. Waa ko soom lépp ci ñoom la yaqiloon na xel wuñu. Te buñ leen di yedd way saaqira ndee waxeef ne leen taal lawif, kaay leen marché, kaay leen ñu jaar illa ma ansala ci atte ko la nga xam ne wàcce na ko laaw Yàlla, wala ñu ne leen ila rasuli, kaay leen ñu atte ko ñu ci yonent bi, ñu lànk naan asbuna doy na nu atte maa wajadna la nu fekkoon aba ana sunuy baay alayhi ñuy atte ko ca loola. Yàlla na ah kon ñu gën a def di liif gi lu bari la asab ay bahum salika liif gi law kaana walaw kaana abaahum laa yaalamuun, doonte seen bàyyee dof la ñu woon sax du tere rek la bàyyee nekkoon ñoom ci la ñuy siiwal te doy na leen. Du noonu di la bàyyee nekkoon bu jubulee waay waay bàyyi ko seeti lu jub. Laa yaalamuuna doonte bàyyee xamuñu sax shay a dara wala yaatadoona soobuñu yoonu njubit, ñu ne fokk ñoom la ñuy siiwal. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, aleykum doy na leen wattu anfusukum seen bopp, kenn ku nekk na toppatoo boppam. Wax ju bari génn ci aaya boobule, ndax Sidi Abubakar mos naa wax ne benn aayaan ci alquran ngeen di ko firi ni ngeen koy doxale bokkul ak li Yàlla santaane, ndax dañu àggoon ci kenn dootul wax kenn dara, ku ne di seetaan sa moroom, kenn du tere lu bon, kenn du dicté lu baax. Ñu ne bu fekkoon asaayira aay bi loolu la laaj, kon la ñuy waxoon ne moo tax xeetu Muhammad gën day dal di dàqu, ndax kuntum xayra ummatin ta'muruna bil ma'ruf, xayra ummatin ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon aleykum anfusukum ji dafa mat a seet. Yonent Yàlla Muhammad daal moom bañ ko ko waaj a laajee daf ko ne li nga xam ne daal moo wéer ci aleykum anfusukum, xam nga dafay am ñoo xam ne boo leen ne ay waajile diw ragalal Yàlla, mu ne la sa bopp doy na la, ah occupé sa bopp. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aleykum anfusukum ixraawu la fin la joo xam ne ji naawu dina koy faral di jëf. Waaye ba nga xamee ne ki ne am na ci magi saaba yi ku ko ko laaj, daf ko ne feek ñett yi amul bul jëfandikoo aaya bi. Waaw, feek demu ñoo dema dema dem ba bànneex not jëmm, demu ñoo dema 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 dem ba alal kilifteef aju ci alal, demu ñoo dema dema dem ba ku nekk sam xel gënal la xelam ku mu mën a doon, fekk àgguñu foofa, demuñu ba ku nekk sa bopp doy la, bul jéem a occupé sa bopp. Boo amee lu baax wax ko, boo xamee luy lore wax ko. Ma ne toppatoo leen seen bopp, la yudurukum du leen wàññi dara. Man dalla tooñi ka nga xam ne réer na, isa day tum ndéem jub ngeen. Ma ne la yudurukum ihtadaytum man dalla, la yudurukum du leen wàññi dara, ihtadaytum ndéem jub ngeen yéen, man dalla ka nga xam ne dëng na. Na leen wóor ne ila laay fa Yàlla marji'ukum seen delluwaay yéen ñëpp fa la nekk. Su ngeen demee fii nabbi'ukum dina leen solol bi ma kuntum ci li ngeen nekkoon ta'maluuna di ko def. Ak gaafaalam. Ma ne fàttali ko loolu.
Wa is allamtuka, fàttali ko ba nga xamee ne xamal naa la kitaaba, aw bind, wal hikmata ak atte, wa tawraata, ma fexe nga mokkal Tawreet, wal injiil. Fàttalikul is taxluqu, ba nga xamee ne yaa ngi bind, mina tiini, ci binit, ka hay'ati tayri, luy niroog am picc. Keef gi maf'ul la, maf'ulam awal. Yaa ngi ko def bi isni, ci sama ndigal. Fa tanfuqu, nga ëf, fiihaa, ca ban ba, fa takunu, mu mujj, tayran di aji naaw, wala tayran di njanaaw, wala taa'iran di aji naaw. Yaa ngi ko def bi isni, ci sama ndigal. Wa tubri'u, ak jamono ba nga xamee ne def na la wéralal lakmaa, ngumba gu ñu juddaale, wala raas ak ngaana gu xës tàmbali, nga laal borom gis, nga laal borom wér, bi idni, ci sama ndigal. Wa tuxriju, ak ba nga xamee ne yaa ngi génne almawta, néew yi ci seen bàmmeel, bi idni, ci sama ndigal. Fàttalikul is kafaftu, ba nga xamee ne garanti naa la ba dox sa digganteeg bani Israila, ngir bani Israila an ka cëw is jutuum, ba nga xam ne indil nga leen bi baynaat, ci lay yu biir. Fa xaala, nga indil leen ñu ne, fa qaala, wax la seen kafaroo minhum, ci yéefar yi ne, in haza, déet waa ji, illa sihrun, wala lii mu indi du dara lu sihrun mubiin. Fàttalikul is awaytu, ba nga xamee ne sant naa man Yàlla, ilaa hawaariyiina, jëm ci hawaariyiina, ne an aminu, na ngeen gëm bi ci man, wa bi rasuli, ak Iisaa sama ndaw li. Xaaloo, ñu nangu ne amana, gëm nañu, wa seedeel Yàlla ne bi annanaa, naka ñun muslimoona, way gëm lañu. Is qaala, keroog ba nga xamee ne wax na hawaariyuuna, hawaariyuuna ne yaa Iisaa ibna Maryama, yow Iisaa ibna Maryama, hal yastatii'u, ndax jaral nga rabbuka sa borom, wala ma jàng li bind, hal yastatii'u rabbuka, moom la ñëpp bind. Fi'lu mudaari wala rabbuka faa'il lay doon, baa gi da nga koy rafa, mais dafa am ñu koy nasab, def nasab baa gi def ko maf'ul. Bu boobaa dootoo firi hal yastatii'u, ndax mën na. Ndax buñ nee ndax mën na, day niroo ki koy laaj gëmul mënuk Yàlla, wala am na fu mu yemale xam-xam Yàlla mbaa mën-mënam. Kon kooku du doon yéefar. Te xawaari yoona yee doon laaj, te xawaari yoona yi ñoo noon naanu ansaarullahi bu yàgg. Fàttali ko keroog loolu bañ naan la hal yastatii'u, ndax jaral, ñenn ñi dañuy firi ne hal yastatii'u, ndax jaral nga rabbaka sa borom. Su ko defee bu fekkee jaral nga rabbaka ji, la baa gi da nga koy maset muy maf'ul, ndax jaral nga Yàlla an yunazzila, mu wàcce, alaynaa, ci sunu kanam, maa'idatan, booli bu def ñam, mina samaay, bu tukkee ci asamaan. Looloo tax ñu tudde saar bi Maa'ida. Xaala mooy ne ittaqullaaha, ragal leen Yàlla ci laaj kéemaan goo xam ne mën naa am mu ñëw ngeen weddi ko. In kuntum mu'miniina. Ñu ne ko waaye jubluwuñ ci loolu. Boo gisee ñuy laaj lekk mooy nuriidu, dañu bëgg, an naakula, nu lekk, min a ci booli yu ak wa tatma'inna, dalaat, xuluubunaa, suñuy xol ci gëm giñ la gëm, wa na'lama, ñu mën a seede, ñu mën a xamal keneen ne an qad sadaqtanaa, li ngay oote dëgg na, te won nga nu dëgg wa nakuuna, su ko defee nu nekk, mina shaahidiina, ci ñiy saxal, alayhaa, ci sug nubuwa. Sene baax mu dal di sangu, sol mbubbam, julli ñaar raak, toog, tàllal ñaari loxoom, def na taa taa, mooy def ni loos wi, yëkkati loos wi gëmm bët yi, nee nañu mandargay toroxlu koy ñaan la. Naka la ko def rek, tàllal ñaari loxo, ne Yàlla, allahumma, yow buur bi, ba mu ne leen, rabbana, yow Yàlla, anzil, Yàlla nga wàcce, alaynaa, ci ñun, maa'idatan, booli bu pare, mina samaay, mu jóge ci sunu li di ci li nu tiim, takkuunu, goo xam dana nekk, iidan, di lu ñuy di loo xam ne lii dañ koy inauguré, dañ koy universel, lanaa, ñeel ñu, at mu ne wala semaine bu ne. Mu ngi wàcc ba si dimanche, loolu tax ñuy màggal dimanche. Ñu di koy def, di ko universel li awwalina, ñeel ñi ko fekk, wa aaxirina, ak ñi mujj ñëw ba ila yawmal xiyaam. Wa ayatan, mu nekk kéemaan, min ka bu tukke ci yow di feeñal sa doole. Warzuqnaa, te nga wërsëgal nu ko, wa anta, yow Yàlla, xayru raasiqiina, yaay ngën ji wërsëgal. Yàlla ne ko d'accord, xaala laahu inni munazziluha, dinaa ko wàcce aleykum ci yéen. Waaye kat wa man, fa man yakfur, ku ko weddi, ba'du, ginnaaw bi ma ko wàccee, minkum, ci yéen, fa inni man u'azzibuhu, dinaa ko duma, adaaban, duma, laa u'azzibuhu, yoo xam ne duma ko duma, te duma ko musu duma, ahadan, kenn, mina aalamiina, ci mbindeef. Ñu ñaan, ñu ngi toog yoor yoor, ñu gis benn niir, aw niir tiim ko. Diggante bi ndekk ci la booli bi nekk. Fàttali ko isxaala ba waxee laaw Yàlla yaa eese booli bi def day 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 ba mu ba eese naan allahu akbar, allahu akbar, écarté wu leen.
Ñu toppante, yaatal leen jotaay bi, yaatal leen jotaay bi, ñuy yaatal jotaay mais en cercle. Bool bi na tegg ci seen digg. Ñu jóg na allahu akbar, bismillahi, Yàlla Yàlla doon lu lewet bañ a doon lu wànd ak dangar. Ubbi ko. Ñii ne nañu yàpp la woon, ñii ne ñeenti jën, ñeenti jën yoo xam ne amuñu dëkk, amuñu waasintóor, amuñu caaxoñ. Kon dafay niroog li ñuy wax farci. Farci la leen Yàlla indi. Ñu ngi def ca bopp ba pomme de terre ba ñu mool ba mu mokk, def ci digg bi beurre, def ca tànk ya, ca fa tànk ya nekk, ca geen ba, ñu def ca geen ba mayonnaise, teg nag ci seen wet mboolem xeeti fawaa kay yëpp. Yàlla daal préparé na bool bi, préparé na ko ba defal na ci banti sokkariñ ko kay. Mu ne ayca lekk leen. Gaa yi ne ko ah da nga yaa war a jëkk lekk. Mu ne man laajuma ko woon, yéen ñu ko laaj lekk leen ko. Kenn ñu ne ñu wele. Mu ne oo leen ma lafañ yi ak silmaxa yi ak ñu néew doole, ñu oo leen ñu lekk ci. Ku lekk dal di xool. Lafañ bu lekk dal di waaxu tëb. Ndóol yi biñ ci lekkee bi bar laata set, ku ci nekk denc million. Ah, xam nga ndab li jaabante ne ñii ne 8 jours, ñii ne 10 jours, ñu ne lekk dem, waaye sarti bu kenn fab dara yu boole si kër, ku regg na ko fi bàyyi. Ba nga xamee ne borom doole yi gis nañu nag ne nag yàpp kii bi palaat bi nii la amee secret ak doole, ñu ñëw aaye ko les pauvres Yàlla yi aaye leen ko. Et puis Yàlla quitté ravitaillement ba moom itam. Waaw, gis nga saraa bi li mu la wax, nee na bi nga xamee ne yonent Yàlla Iisaa wax na leen bismillahi xayru raasiqin, kulu mimma saaltum, lekk leen, yéen a ko laajoon. Ñu ne ko yaa rawxallaahi kun anta awwala man yaakul minha. Mu ne ma asallahi an akul minha, yaakulu minha man saalaha. Ni ko laajoon nañ ko lekk. Fa xaafu an yaakulu minha fa daa ala ahli faaxati wal maradi wal barash wal jasham wal muqaadina, fa qaala kulu min risqillahi lakum ana na ngeen ko lekk, wërsëgu Yàlla, lekk leen ko mu rees, mu rees ak jàmm, dina nekk nag jàmm ci yéen, wali xayrukum balaa ñu ni yéen nag doon fur tàkk ko ci lekk balaa lay doon. Fa akalu minha, nee nañu première añ ba nekkoon nañu 3300 personnes ak i jigéen, am nañu ne 7000 la ñu woon 300. Falamma atamul akala, ba ñu àggalee ba reg ba reg taaraat daal di naaw maa idatu napp wow ñoom yenn suroon ñu jënoog moom mu naaw ba ne meng ata tawaarat anhum walam yàkkul lekkul min ha ca booli ba maridun aji feebar aw jëmanu wara aji lompañ aw mubtala wala ku ñu natt ila ufiya ndare wér na ci saasa wala faqiran ndool lekku ci ila saxnaa ndare dal nay am aleel wana dama dal di réccu man lam yàkkul ñu lekkul mina fa makkasa ndab loolu sax na tënsulu di wàcc arbaina shabaan 40 guddi mutawaliyatin yu toftale wa qiila yawman baada yawmin, nee nañu da daan def bu wàccee tey jëlal bu ëllëgee mu wàcc. Juróomi mburu moo ca nekkoon, benn bi dañ ko xar def ci ulu yi, benn bi ñu xar ko def ci lem, benn bi ñu def ci beurre, benn bi ñu def ci fromage. La ko la xale yi tuddi xar la xar dëgg. Yàllaa ngi naan e aya way a anta yow xulta yaa wax li naa si neel sama jaam yi ne ittaxiduuni def leen ma man ay ma umiya ak sama yaay def leen lu nun ñaar ilaa xay ni ñuy ñaari Yàlla min dooni laay. Am foofu li rab bu jafeñ la, parce que dafa mel ni dañu ne Iisaa ak Yàlla ak Yàlla rek, Iisaa ak yaayam rek ñooy Yàlla. Déedéet, ñett lañu.
Téere yi ne nañu bi Yàlla laajee Isa ci bés pénc, ah Isa ne ko yow yaa dem ci ñu ma leen doon leen sama jàmm, def na wët bit na dal di lox. Wallahi fépp fu ko war ne ci moom dafa sànni der ngir taru tiit. Man wallahi déedéet Yàlla, maa qultu lahum illa ma amartani. Mu noonu subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq. Tënu naa seg sell, jaaduwul ci man may wax loo xam ne du dëgg. In kuntu ndem nekk naa xultuhoo di wax wax bi faqad alimtuhu, xam nga ko, ndax taalamu xam nga maa fi nafsi li nëbbu ci man, te man wala axlamu mënu maa xam maa keneen maa fi nafsika, innaka yow anta donga alaamul xulub, yaa xam li fad. Maa xultu man musuma leen a wax diirab la ma nekk ak ñoom illaa maa amartani bi, loolu la ma digal. Loolu loolee lan loo ma digal mooy anax bu doo laa jaamu leen Yàlla, rabbi mooy suma borom wa rabbukum mooy seen borom. Loolaa leen doon wax. Mu kuntu nekkoon na nag sayidan di wattu alim ci ñoom diirab maa dumte fiim, diirab la ma ne ci ñoom, taxaw naa tem di leen wattu ci loolu. Fa ma tawaffaytani ba nga ma reyee nag, ah nekkatuma fa. Kunta nekk maanaam fa loolu fal ma tawaffaytani bi nga ma déplacé indi ma ci asamaan, kunta nekk nga yow ma fa desoon anta yow raqiba di wattu alim ci ñoom. Wa anta yow Yàlla shahidun fekk nga ala kulli shay'in, la ma wax ba ma fa nekkee ak la ma leen defloo ak la ñu def ba ma fa nekkulee, xam nga loolu. Wa anta ala kulli shay'in qad wa anta ala kulli shay'in shahidun, wa anta yow Yàlla shahidun xam nga ala kulli shay'in, la ma leen waxoon ca ba ma fa nekkee ak la ñu def ginnaaw ba ma fa jógee, xam nga yëpp. Ñoom daal yaa ngoog ñu ngoog. In tu'azibhum boo leen bugalee ci ñu tuub di julit, fa innahum ibadaka, in tu'azibhum fa innahum ibadaka ji kat ñu ngi ko aj ci ñu tuub, ci ñu tuub, ci ñu tuub. Waaye ku tuubul doo mën a am yërmande Yàlla. Ne bi wax na ko nañu yërmande Yàlla li muy yaa yaa mu ngi mel ni taatu gaal mënuloo tëmb fu ndox amul. Wa in taxfir boo leen baale lahum ñeel ngir gëm gu ñu gëm, fa innaka anta azizul hakim. Xaala wax laaw Yàlla ne haada tey jii yow mun am na ñu def noonu rafaa laa yanfaa ak yanfaa, am ñu def yowmu bañ a tanwiin def yanfau. Yow mu bés la boo xam ne yanfau dana jëriñ tey as-saadiqiina ñi dëgg leen seen ngëm ci àddina, waxuñu tey de, àllaaxira gëm dafa jëriñ, ngërëm ma ngay jëriñ ci àddina. Lahum ñe leen janaatu àjjana tajri dina daw min tahtihaa ci suufi taaxi lanaaru de xelem xaalidina way sax la ñu fi ci àjjana jooju abadan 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 jaalana laaw minhum. Yàlla ñu Yàlla boole ci boobu groupe, boole ci jullit ñëpp. Radiyallahu ngërëmal Yàlla anhum ca la ca ba ñu defee lam leen defloo, ñoom it war a doo anu ca ba mu leen fee lu ëpp la ñu defoon. Saalika am ngërëmal Yàlla, Yàlla am sa ngërëm dëgg-dëgg. Ku dox moom nga war a dox, kuy sonn moom nga war a sonn, ndax alfawsu mooy texe azima bu sax ba faw. Sadaqallahu azim. Ah des na. Lillahi ma fi mulku samawati wal ard wa ma fi inna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lillahi ñeel na Yàlla donc mulku samawati ndam bi koppar fooyi asamaan yi juróom-ñaar muy taw yi, wala ak ndam bi suuf yi juróom-ñaar muy gàncax gi, wa ma fi inna ak li des na seen diggante di ngelaw li. Wa huwa moom Yàlla qadirun ala kulli shay'in, qadirun ala kulli shay'in ji sara baa ngi ciy wax wax bu doy waar bu reelu, ndax nee na wax wa qashal aqlu saatihi fa laysa ala bi xaadiri wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla mën na lu ne ginnaaw mën defar boppam. Xadir jooju génne nañ ci defar boppam. La jamaatekat ba waxoon ne xam naa lu Yàlla xamul, am naa lu Yàlla amul, mën naa lu Yàlla mënul. Dafa naa ñeent la woon de. Am naa lu Yàlla amul, xam naa lu mu xamul, mën naa lu mu mënul. Dina ko loo am te Yàlla amu ko, mu ne ndey ak baay.
Ñu ne ko loo xam te Yàlla xamu ko? Mu ne xam naa ne moom moom te moom xamul ku ko moom. Ñu ne ko loo mën te mënu ko? Mu ne uute, man mën na maa uute te moom mënu la uute dara. Fi mu ne li xew naka te ngeen xamuñu ko. Waaw, moo tax inna ala kulli shay'in qadir boobu ñu seet ci yooyu. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-Mustafa al-karim. Saar wi ñuy bëgg dugg nag mu di Lan'aam, balaa waa ji dem foog ma wax ci ñeenti baat ndax li ci nekkaar ci rëy. Dama dem Tiwaawan ajuma jële, Alaaji Abdul Aziz mu baax moomu lay jiite, waxe fa ñaan ba ñaan ya pare. Mu ne bu ñaan gi pare, Ibu Saaxo na jàng aaya bii ak aaya bii. Maa ngi wax sax naan sëñ Abdou daal moo di sëriñ rek, moo saaru aaya yi may jàngaloo ci ñëpp ngi toog, joxuma téere, xam na ndax sama ndax jot naa ca àgg sax xam di doxuma di ko mokkal. Yàllaa te nag ma bi ma jàngee aaya yi ba noppi muy bëgg a dem, ma jël nag micro bi waxanteeg ñoom ci suratul An'am. Fekk aaya yi sëriñ baa ngi ko jukkee ci suratul An'am. Borom saraa bi nee na saar la woo xam ne Màkka la wàcc, lu dul aaya wa maa qadarullah xaqa qadrihi. Nee nañu it qul ta'aalaw bale ci biir moom wàccul Màkk. Tudd nañ ko nag suratul An'am yi ngir min baabi tasmiyatil kulli bi ismil juz'i. Sóoru saar wi nag saar la woo xam ne lépp wàccandoo, wax naa ko keroog. Nasalat jumlatan waahida, lu dul juróom benn aaya. Xam nga keroog bi Lan'aam di wàcc lu ko gunge Ibrahima Samb, 70,000 malaaka. Ndokk Yàlla bi ma ko gisaatee mu yees nii te nii laa ko waxe ci minbari sëñ Abdou Boy àjjuma, ñëpp ngi toog, 70,000 malaaka ko gunge. Nabi ne na malaaka yi ñu ngi ànd ak riir mu niroog yamb yuy toxu, te riir ma yëpp tasbiya la. Mu ngi wàcc guddi. Nabi ne nañ ko bind tout ci saasi. Mu wàcc guddi, nabi bind ko, ne na li des ci guddi day nabi nelawul, day wax subhaanallahi walhamdulillahi, subhaanallahi walhamdulillahi, di sujjóot di siggi. Nee na wa kullu salika taxsiman li sehniha, ngir màggal réyug saar wi, ngir li anna mastamalat alayhi min at-tawhidi wa iddati jumlati min ar-rusuli, li mu lamboo ci tawhid ak ay limi yonente yu xaw a bari ak leeralal xaraj bay doo ko fekk ci beneen saar. Nee na ñu sax mooy njëlbeenu Tawraat, Tawraat njëlbeenam la mooy njëlbeenu Lan'aam. Nee na itam ma xaatimatuha, nee nañu mooy aaxiru, nee nañu mujjug Tawreet mooy mujjug Huud, njëlbeenu Tawreet moo di njëlbeenu Lan'aam. Am na ñu ne déedéet, mujjug tawhid mooy aaxiru lisraa. Ba bi nga xamee ne 70 malaaka yi wàcc na, di moom laa la wax. Saar bi bi muy door a ñëw, 30,000 malaaka ci ànd. Ñuy répété saar bi ba agsi ci aaya bii nuy bëgg a wax. Biñ ci agsi nag, 40,000 malaaka agsi doo. 40,000, bu fekkee 30,000, 70,000 la. Aaya bay ban mooy ba ñuy jàng ba àgg ci wa indahu mafatihul xaybi laa ya'lamuha illa Allah. Dañu jékki-jékki ne salaap lap lap lap, fees mi dina deel dañuy 40,000 malaaka. An Jaabir nee na Rasulullah nee na man qara, ku xëy jàng salaasa ayaati min awwal suratil An'am, nga xëy commencé ci bopp Lan'am ba am ñetti aaya, te aaya jaa ngi jeexe ci wa ya'lamu maa taksibuuna, ku ko xëy def, wakkala dina délégué laawu Yàlla loo ñeel waajooju 40,000 malakin, 40,000 malaaka, yaktubuuna ñuy bindal loo ñeel waajooju misla ibadatim, kem seen yoolu jaamu Yàlla ila yawmal xiyaama. Agul de. Boo xëyee ne alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nuura summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa allazi xalaqakum min tin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruna wa huwa allahu fi samawati wa fi ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. 70,000 malaaka dañuy wàcc di bind seen yiw ba ila yawmal xiyaam, seen jaamu ñoom ñëpp 70,000 malaaka yooyu Yàlla wiire la ko ci sa carnet. Yemul foofu nag, Biram Samba, bu yemoon foofu du bari. Wa yunazzilu malakun mina samaa'i saabi'ati. Boo jàng ba àggal ba malaaka yi ñëw ñu bind, Yàlla dina délégué benn malaaka bu jógee ci asamaan yi juróom-ñaar. Buy wàcc day indiwaale benn xeej bu weñ nekk ci sa wet.
Bu seytaane bëggee dugg sa xel rek jeex jaxal la dara mu fëgg ko ko. Bu bëggee dugg sa xel rek mu fëggal la ko. Darbatan fa takunu baynahu wa bayna, ba sa diggante seytaane day nekk 70 kiiraay. Benn bu addes pencaa nag, Yàlla dina ne waa jooju defoon loolu, am si doxal fi silli ci sama ker, yawma laa zilla illa silli, tey ker amul sama ker, doxal ci sama ker daagul, wa kul min samari jannati, lekkal sama meññantam àjjana bi, wasrub min kawsari, naanal kawsar, waxtasal sangul min salsabili, fa anta yow abdi yaay sama jaam, wa ana man rabbuka maay sa borom.